Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen beneen tomb xam-xam ci suñu chaîne Ëttu Xam-Xam, di chaîne boo xamante ni incha Allah rabbi dafa ñëw pour génne ñi ci yenn njàqare yi ak ci yenn soxla yi. Incha Allah rabbi, bi ngeen ñu teewloo rek, incha Allah dañ leen di jox ay secret yu am solo yoo xamante ni yu méngoog jamono lay doon ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Di leen wax rek ngeen abonné ci chaîne bi ba pare bés M bi, incha Allah ngeen topp ñu rek ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Tey nag dañoo nar a ñëw indil leen benn secret ubbeekaay boo xamante ni bu yéeme la ci wàllu am-am, ci wàllu xaalis. Incha Allah rabbi, bi ngeen ñu toppee rek ñu leeralal leen incha Allah secret bi ngeen xam ne yéen a ngi koy gis ci écran bi. Mu nekk saaru alquran boo xamante ni bu bari njëriñ la, bari njëriñ lool. Képp koo xamante ni xam na ko rek, incha Allah rabbi, mën nañ wax ne ñàkk moom mën na laa woon ginnaaw. Waaw, mu nekk nag lu yéeme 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 yéeme, muy suuratul Qurayshin. Mu nekk nag saar woo xamante ni ñooñ asraar lu ne lañ ciy def ci wàllu ubbeekaay, ci wàllu lu nekk, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nekk na lu doy waar. Secret bi nag mu ngi nii, comme ni ngeen ko gisee nii ci kanamu écran bi, noonu ngeen koy jëfandikoo. Mooy da ngeen di bind lilaafi Qurayshin gannaaw fatiha. Gannaaw boo bindee fatiha, mooy bi nga ubbee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay bind fatiha ba mu jeex, nga bind lilaafi Qurayshin 70 fois. Da ngay bind suurat bi, ngay bind ba mu jeex, lilaafi Qurayshin ilaafihim rishitaa'i wa sayfi falyaxbudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfi. Moom ngay bind 79 fois. Bu ko defee nag nga wut lekkat gu bees, lekkat gu bees ngay wut. Bu ko defee nga xooj ko ci, nga wut sungufu timin timin ak warwasoor ak parfum bu neex, nga def ko ci, incha Allah, di ko sangoo. Ubbeekaay bu am solo.